Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
C'est bon, ñu noppi ah. Mu dem ah. Aha, sama gars yi, Njaga. Aha, sama gars yi. Ziar ziaratan mbokk internet yi. Nuyu nañ leen, ziar nañ leen fi ñu leen daan nuyoo. Di leen wax ne tey aussi dañ déplacé waa ñëw ba fii ci Jaxaay 11B, plus précisément c'est open press. Ñëw teewee si open press. Open press Mama Lamine numéro 2, l'enfant de Jaxaay. Tey la mardi 26 décembre 2023, mi ngi war a bëre le 31, le dimanche 31 décembre 2023, ce sera à l'arène nationale face à qui? Ñu ne Armée bu Réfane. Mama Lamine numéro 2 nag def na ay débat débam, def na chorégraphie, def na séance de boxe et tout et tout et tout. Instant bi ñu war a séq ak moom question réponse. Mbër, maa lay ziar.
Waaw, ginnaaw baat onze billahi bismillahi na waa ni Yàlla, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ginnaaw ma sant Yàlla jël si yonent bi, maa ngi sant sama waajur, di sant sama sëriñ si ay dara Mbàkke, di ñaan Yàlla mu yàgg fi téwél. Waaw, di nuyu, di la nuyu yéen, di nuyu kilifa diine yëpp, kilifa aada yëpp, xam nga. Waaw, di nuyu waa Jaxaay. Waaw, di nuyu waa Jaxaay 11B, baale 11 bi. Waaw, 12B, Jaxaay 1, Jaxaay 2 ba 19 lépp maa ngi nuyu ñëpp. Di nuyu sama paa yi, sama mère yi, sama grand koñ yi, fans club 100% bi. Waaw, ñëpp, waaw.
Mama Lamine numéro 2, comme d'habitude ah, comme d'habitude, macha Allah, comme d'habitude mosoo sumeeku taxaw ci géew ñu ne booy bi entraîné wul. Depuis toujours nag nga nekkoon ci lancé bu exceptionnel. Fii ñëw nañ fi open press du benn yoon, du ñaari yoon, mais open press bu tey bii dafa uute ak ni fi daan ñëwee, parce que da nga def sa parcours, def palmarès bu remarquable, def 4 combats, 4 victoires. Sa dernier combat nga dem jële ci défaite. Instant bi da nga ñëw pour war a relancer wu. Mama Lamine, kan nga jël? Ñu ne Armée bu Réfane, Armée 2 bu Rock Énergie, nekk un garçon pétri de talent, xarañ lool, mën a bëre. Armée, lan moo la dugal ci Armée? Mama Lamine, lan moo la dugal ci Armée?
Waaw, Armée dara dugaluma ci moom, loolu am bor moo war a fay gars yi rek, war ko fay. Du kase, du leneen, am bor moo war a fay, war ko fay, te si kàttanu Yàlla mbaa xam dinaa ko fay incha Allah kase.
Loolu moo la booleeg Armée?
Waaw, loolu moo booleeg Armée, waaw.
Est-ce que Armée mbër bu ñuy fayee bor la? Est-ce que Armée bu Réfane mbër bu ñuy fayee bor la?
Même bu nekkul Armée sax, bu ak keneen ku mu munti doon, damay fay bor incha Allah rabi.
Mama Lamine numéro 2, may leen ñu tuuti, dimanche yàggatul. May leen ñu tuuti, dimanche yàggatul. Mama Lamine numéro 2, da nga dugg Parcelle, dugg écurie Rock Énergie, baax le woo nga dugaat Parcelle, dugaat écurie Rock Énergie. Est-ce que xam nga la lay xaar?
Waaye man Baye Fall laa, man ragaluma fi ma jëm, man seul damay dem. Waaw, fi ma nekkoon nag, fi ma jugee nag, dama juum, dama juum, moo war a daan nag quoi. Xëy na loolu moo tax ma war a nekk mbër, ma war a nekk champion quoi.
Nga dugaat fa.
Te si kàttan, waaw, dama fay dugaat parce que fa laa war a fayee bor bi. Te si kàttanu Yàlla mbaa xam dimanche dinañ xam ni man mbër laa.
Est-ce que préparation bi jaar na yoon? Parce que tey gis nañ fi grand frère yi teewaan, gis nañ fi King coach, gis nañ fi King coach Bara, gis nañ fi coach Pape Thiam, gis nañ fi coach Thierno Sakho. Mbër yi moom ku lim juum, mbër yi macha Allah sont déplacés en masse. Mais préparation bi, Mama Lamine, est-ce que instant bi tu es fin prêt? Est-ce que instant bi pare nga pour dugg ci biir géew jàkkaarloo ak kii di Armée bu Réfane? Est-ce que nii nii pare nga physiquement, techniquement, mentalement? Est-ce que pare nga?
Yow wax nga ko léegi, da nga ne saa yi ma simee ko esat, xam nga bañ dama am benn way bu rafet esat. Saa yi ma simee ko ñu ne ma sama ñeme entraînement sama waaw. Voilà, kon jeex na, man maa ma la way pare naa, loolu moom biti la fanaan quoi.
Armée bu Réfane ci mën a bëre, bu arbitre sifflé woon génn seen diggante, mu ne la Mama Lamine xëy, nga ne ko naam, mu ne la kaay ñu wure gañjël teg teg yi, maanaam ngeen bëree yàgg moom, bu la woowee ci bëre looy def?
Du ma ko daan ko.
Bu la woowee ci bëre looy def?
Du ma ko daan ko.
Ni nga ko waxee yomb na.
Ah, te noonu lay demee incha Allah rabi.
Te noonu lay demee.
Incha Allah.
Confiance bi ngay dégager, fan nga ko jëlee? Maanaam instant bi tu es très confiant comme toujours, ah, mosoo douter. Combat boo jël, bu ñu waxee da nga naan grand bi bés bi dama koy defaral bagage, macha Allah. Doo lim sax say lim say victoire. Des fois bu la nit ki waxee Mama Lamine ñaata victoire nga am, 3 wala 4, nga ne Yàlla baax na, Yàlla nañu Yàlla suturaal, noonu nga daan communiquer, n'est-ce pas? Mais comme toujours sa confiance, toujours confiance bi dafay nekk. Loolu fu muy jógee? Da ngay entraîner ba sentir sa bopp, gëm ne sa morom bu taxaw sa kanam yaa ko mën, wala confiance bi fu muy jógee?
Man ba ma dalee bëree ba léegi, sama combat yi moom mos a bëri yëpp, sama benn combat laa si seraan Muy sama combat bi ma jógee, sama combat yi ma passé yëpp pare naa si. Bi ma jógee laay seetaan te boobu moo ma def mbër, te si kàttanu Yàlla dimanche ñu xam ne moo ma def mbër.
Maanaam ça veut dire mbër boo daan fàtte nga ko.
Jën tànk mbër yëpp damay déggandoo ñoom WhatsApp, ku ma daan pare naa si yow. Nee naa la benn combat laay seetaan te moo nekk sama téléphone, muy sama combat bi passé, te damaa juum moo tax ma di ko seetaan. Combat boobu moom mu gën a neex suma combat yi.
D'accord, boo ñëwee Jaxaay xam ne y a des phénomènes. Ah, Jaxaay bari na ay mbër, mais y a quelques phénomènes. Dafa am ay boo yoo xam ne dañoo xaral lool, mën a bëre, di mobiliser, mobilisation bu exceptionnelle. Sa doomu ndey bi la sa ginnaaw, Papa Siteu, bokk na ci. Saa yu duggee arène nationale ñu ne waaw, fu mu jógee? Yow da nga bokk ci génération boobu, da nga bokk ci ñi nga xam ne dañuy mobiliser lu bari. Mais nag lamb ji dafa mel ni booy yi dañ koo bëgg a siif ci grand yi, dañoo bëgg a pousse grand yi ñu génn ci lamb ji, parce que bu ñu ñëwee dañuy bëri mu neex, dañuy mobiliser, dañuy fecc. Mais Mama Lamine, mobilisation bi, est-ce que capacité bi nga xam ne moo war a déplacer public bi, est-ce que mi ngi fi? Est-ce que bloc yi gars yi jàpp nañ ci? Est-ce que car yi teew na? Parce que tamit jour ji boo teewee te public bi teewul, mën naa ne day des. Est-ce que mobilisation bi, est-ce que féete na boor? Bloc ticket yi, est-ce que féete na boor? Car yi, est-ce que féete na boor pour que boo duggee arène nationale ñu ne hop, doomu Jaxaay bi ñëw na?
Non, fii moom dal jaamu quoi. Fii bu muus di bëre sax dañ lay topp. Jaxaay noonu la mel, ñoo mën a sot, ñoo solidarité. Mbër yi nga tudd yëpp ñun benn la. Ñun amul Papa Siteu, amul Mama Lamine, amul Yoole, amul Daase, amul kenn kenn. Benn mbër rek fi am, benn mbër rek. Kuy bëre yaay mbër bi. Jën tàkk.
Une victoire. Victoire le 31 décembre 2023 à l'arène nationale, Ndiaye Production moo organisé. Mama Lamine numéro 2, boo amee ndam ci kii di Armée bu Réfane, victoire boobu fan la la mën a yóbbu ci làmb?
Man doonaguma mbër. Balaa ñuy xam ne mbër laa ba 31, incha Allah rabbi, ñu xam ne sama place du fii.
Victoire ci combat bi fan la la mën a yóbbu?
Fan la mën a yóbbu? Fi ma war a yóbbu la ma yóbbu rek.
Fan ci?
Ñu sant Yàlla quoi. Non, si ñëpp boo bëree ba pare rek amul solo quoi. Man moom nekk moo fi di tëgg kenn te maa ngi ci combat. Waaw.
Bis boo bëree ba pare ñu ñëwaat fi di nga wax fan nga jëm.
Bis bu ma ñëwee stade, bis bu ma simee ko.
Waaw.
Arbitre sifflé, ma bëree ba def lu ma war a def. Ñu xam Mama Lamine fan la bokk.
Matu, une question. Nee na nuyu na la.
Maa lay fay, Matu.
Cagoule bi.
Day nëbb forme bi wala lan? Deuxième question bi, dañoo gis Ñas ci sa ginnaaw. Lan la sa digganteeg Ñas? Lan la ba mu def déplacement jóge ñëw fii pour ñaanal la? Ak tamit dañ interroger ki nga xam ne muy coach Ba ak coach kii, ñu ne combat bi dóor mu daanu xalaat nañ ko ci. Est-ce que yaakaar nga ni Armée, est-ce que yaakaar nga ni di nga mën a daje Armée 2 dóor ko mu daanu?
Trois questions en même temps. Première question bi mooy lu waral déguisement bi, cagoule bi, black and white bi, lan moo ko waral? Forme bi ngay nëbb wala nu mu demee noonu? Deuxième question bi mooy Ñas mi ñu gis sa ginnaaw, lan moo waral acte de présence bi? Troisième bi mooy coach Bara ak coach King dañoo taxaw ne combat bi gis nañ ci sax dóor mu daanu. Loo tontu ci loolu? Matu moo posé question borom jël bi.
Waaw, xam nga bu ma ñëwee si Ñas moom, Ñas moom bañ a ko wuyoon turam da nga ne bañ a ko dañ na ko Ñas Teranga. Voilà, kon dee na borom baax la, sama waay la. Kii moom du ma sax woo. Moom moo yëgi téléphone dama woo chaque instant. Barki maam Seera Fall, sama waay la, ni ko baax la. Combat bi nag combat am la, maa ngi koy bàyyi ci loxom. Di nuyu ñëpp ñu may ñaanal, ñëpp ñu may ñaanal, oma seen fay. Barki maam Seera Fall.
Lu war a kagul bi tey?
Waaw, kago bi du dara. Baye Fall yee ko jël jox Baye Fall yee ko jël jox ma ko rek, sama père yi ñoo ko jël jox ma ko, new solal dem.
Affaire de Lincha la.
Voilà, loolu du dara. Forme bi moom, man moom naturellement ma damay entraîner, entraînement dama ko gëm. Man damay bàyyi Baye Fall ñu toog seen saa ma sol jàllaabe wala bara nawet maa ngi ñëw, buñ ma gisul fekk maa ngi dem entraînement. Man jàgg naa si loolu quoi.
Door mu daanu, coach Bara ak coach King nee nañ combat bi xalaat nañ ci dóor mu daanu, maanaam liggéey nañ ak yow dóor mu daanu, te booy Armée bu Réfane dafa mën a bëri ak a mën a mbor waajooju.
Li gën a am solo daal mooy daan lañ gëm, te si kàttanu Yàlla dinaa daan.
Ndiaga Sarr, yaa une question?
Waxal waay. Waaw, di la jaajëfal Seydina.
Waaw.
Gis sa combat bi passé, da nga doon bëre adversaire boo xamante ni daanaka moom adversaire bi sorowul dayoo lu jëm ci wàllu làmb. Sa combat yi nga gagné yu si bëri, da ngay bëlee retrait, def une deux, bàyyi sa adversaire vide bi. Saa boo ñëwee song ko, da nga ko exploité daan ko. Ñu gis sa combat bi passé, ci axe surface adversaire bi nga bëreeg moom ba jël si coup, reculé woo ngir sa jàmbaar ba mu jàpp la, la ciy jotee xew xew ci. Est-ce que jàng nga ci pour mën a bëreeg adversaire bi, ndax adversaire bi retrait de corps moom moo koy gagné ci combat bi, nga mën a dégager wu ci axe de surface?
Question bu technique la la posé.
Waaw, xam nga sànq wax naa la ko samay biir wax, ni naa la sama combat yi ma paase yëpp seetaanu ma ko, te du ma ko seetaan, yoruma sama téléphone. Sama combat bi passé moo ma gën a neex te moom laay seetaan. Kon donc c'est 31 dinañ xam ni moo ma def mbër. Voilà.
Ñu gis Tamit waa jàmm gën jàpp Lamsaar yëpp daal di nekk sa ginnaaw. Saa boo doxee wane ginnaaw, ñu yaakaar ne Mama Lamine numéro 1 moom mooy dem. Sa diggante ak Mama Lamine ak tarkindaa yi lan la? Ba tax tey gis nañ sax slogan bi lu ci bëri da ngaa jëlee waa jàmm gën indi fii Jaxaay, te ku ne xam na ni Jaxaay dafa soxla espoir bu mel ni Mama Lamine. Tamit nga war a téye Jaxaay, lan moo lay xaar le jour si ak mobilisation beeg sa gars yi lu xew?
Voilà, sa relation ak waa Diamaguène, sa relation ak Tarkindaay, parce que tey gis nañ Djily Seck mii tëggal Siteu, mii tëggal Mama Lamine, mii tëggal Abou Niasse. Djily Seck moom moo déplacé wu ñëw ba fii def acte de présence bi. Avant tout, sa diggante ak Tarkindaay lan la, ak drapeau bi nga xam ne mooy drapeau Jaxaay bi nga xam ne tôt ou tard da nga ko war a maintenir, teg ko ci kaw?
Waaw, Mama moom Mama partout la, Mama moom Baye Fall la, ñëpp lay bëggee. Ñooñu samay nit lañ, samay gaan lañ, du man kas sax. Waaw, fii gars yi sax ñu naan yenn saa yi benn instant ñu naan jàmm gëmu la, parce que dañuy demalante, ñoom ñëpp benn lañ, comprends nga? Waaw, noonu la demee.
Drapeau Jaxaay.
Drapeau Jaxaay moom si kàttanu Yàlla mbaaxam dina jóg.
Parcelle fi nga dugg war fa bëre, instant bi ñoom ñooy les rois des arènes. Modou Lo, le roi des arènes, mi ngi Parcelle. Est-ce que mën nañ xalaat Kër Massar, Jaxaay, un jour couronne bi yeewoo fii?
Waaye waa Siteu mën a nekk roi des arènes.
Xam nga keroog Matu, présentation drapeau Bara, présentation drapeau Bara, Papay Aldo dafa am lu mu wax. Dafa ne Mama Lamine mii, man gëm naa ni tôt ou tard dana doon roi des arènes. Kon déjà am na ñu lay séddu foofu. Mais booy, est-ce que mission bi loolu la?
Seyna, Seyna, man jàmbaar la.
Sa baat ca kaw, sa baat ca kaw.
Seyna, barki Maam Serap Fall, jàmbaar la.
Sa baat ca kaw.
Seyna, damaa mën a bëre.
Billaahi billaahi wallaahi pire.
Seyna, man gars yi ñoo ma dugal ci làmb. Man dañ ma tere woon bëre. Bu gars yi bëri jee, bu ñëwee fekk ma ma toog kañ dem ñu waxtaan sa waa gars la pour ñu bàyyi la nga bëre. Te ba pare damaa yoroo ci ay keppaaru mbër. Man bu ma bëree damaa war a bëre, bu ma bëriwul damaa war a bëre.
Gis nañ fi Maguette Seck.
Voilà.
Guédiawaye.
Mais nag ak làmb daf maa umpale quoi, surtout adversaire yi bi may bëri nii. Xamuñu sama mën a bëre, moo tax ñu nangu ay gaawaayam ay la. Man damaa complet, man lépp a ngi ci man. Te su kàttanu Yàlla ak mbaaxam, incha Allahu rabbi, bu dimanche ma jàpp ko, duma ko daan ko, incha Allah.
Souleymane, am nga question? Souleymane, bu am question. Souleymane, une question. Waaw, baax na, baax na. Waaw, kon Mama Lamine, benn instant, benn instant aussi, le promoteur Fallou Ndiaye mi tëgg sa combat, lan nga koy wax?
Waaw, mais joxal Ñas, joxal Ñas.
Waaw, Ñas, waaw, Ñas, waaw, Ñas, il faudra yow tamit. Waaw, mais il faudra nga sànni ci quelques baat rek, parce que tamit sa booy la te da nga déplacé wu jóge fu sori ñëw ba fii. Lu waral acte de présence bi?
Waaw, li ko waral mooy koo xamul noo koy def ni mu la def rek. Ginnaaw bi ñu nuyoo ba pare, nuyu presse bi yëpp, di leen nuyu yéen waa Kër Massar. Maama suñu xarit la, dañoo boole mu yaru, ñu jàpp comme ni ñu jàppee yeneen mbër yi, fas yéene jàppale ko pour mu am ndam incha Allah, te Yàlla na ko Yàlla may ndam ci kàttanu Yàlla incha Allah waaw.
Waaw, Mama Lamine, Mama Lamine, le promoteur Fallou Ndiaye mi la tëggal combat, gis nañ ne nag dafay def lu garaaw. Xam nga la lay def? Day jël ay jeunes espoirs, tëggal leen grand combat, def ci combat bi promotion bu mat sëkk, ba jour si boo ñëwee day mel ni benn Modou Lo, Balla Gaye ñooy bëri. Donc lan ngay wax le promoteur? Avant tout, le promoteur Fallou Ndiaye mi la jox combat spécial la.
Waaw, kooku sama père la, kooku sama père la, sama xarit la, sama lépp la. Man ak moom sekkuñu ay promoteur, ay mbër genre yooyu quoi. Waaw, sama père la, sama lépp la, et puis ñu nekk dëkkandoo quoi, man ak moom. Waaw, incha Allahu rabbi, lépp lu muy xaar ci combat bi dina ko gis, incha Allahu rabbi.
Est-ce que xam nga ni une victoire ci combat bi mën na la ubbil porte grand combat? Maanaam boo jógee ci combat bi am ci ndam, war nga mën a bëri grand combat. Est-ce que xam nga loolu?
Incha Allahu rabbi, préparer sama ba grand, sama prochain combat, mais combat bi dinaa ci génn incha Allah.
Bii ngay waajal?
Waaw, incha Allah.
Buñ ci jógee après nga wax ci la ca des.
Incha Allah, dama ne la.
Waaw.
Préparer sama prochain combat, mais combat bi dinaa si génn incha Allah.
Ah, bii dugg na ci palmarès bi.
Waaw, jeex tàkk.
Ñu waajal prochain combat.
Incha Allah.
Wooteel les autorités de Kër Massar, les autorités de Jaxaay, les autorités de, waaw, whatever, nañ ñëw nag jàpp ci combat yi, parce que gars yi dañ naan mbër bu ndaw, mais mbër bu ndaw amatul, parce que yéen seen génn dafa laaj ay moyens, n'est-ce pas? Kaar yi xaalis la, bloc ticket yi xaalis la, regroupement bi xaalis la, préparation mystique bi xaalis la. Donc finalement les autorités, wooteel ñu ñëw jàpp ci làmb ji, nañ ñëw jàpp ci combat bi.
Avant tout damay wax sa feu de joie bi le 29 la incha Allahu rabi. Gars yi yëpp nañ ñëw teew. Feu de joie bi, père, ñoom père ñoo koy def incha Allahu rabi. Waaw. Seydina.
Yaa ngi sant autorités yi la jàppale.
Waaw booy, nuyu nañ la d'abord, ziar nañ la balaa ngaa woote.
Maa lay fay, père.
Di ziar bu baax a baax a baax.
La ziar wér.
Di la bëggee vraiment. Li gars yi di wax, bés du tuut borom lay tollool. Waaye open press bi macha Allah ala daw me na woote nga, ñëpp ñëw nañ, gis nañ ko, nice na. Waaw, mais booy, man dama lay laaj benn affaire bu ndaw quoi. Waaw, pour la première fois ngay dégg muñal sa diggante ak Petit Lo, waa Rock Énergie, mais dégg naa ci sa wax nga ne erreur la. Waaw, erreur boobu la da nga ko war a fay, dafa mel ni bor la quoi, parce que ñun ñëpp xam nañu champion nga, ah, war a fay bor boobu. Mais man dama yaakaar da nga war a lamb feneen ba pare, ba fay bor bi ba pare, war a duggaat rek ci Rock Énergie.
Mais nii nga jékki-jékki pour après défaite bi nga war a jëlaat beneen combat, te combat si waa Rock Énergie nga ko war a jël, te man dama yaakaar ne waa Rock Énergie ragal naa ñu jaaroon fa ñu jaaroon, mais yow yaakaaroon li nga
Maanaam est-ce que du Petit Lo dafa jël caabi ji, tujji buntu bi, dugg, jëlaat caabi ji jox ko Armée bu Réfane, ne ko jaaraatal foofu?
Waaw, xam nga la moo tax may la erreur la. Man combat boobu am na ñu bëri ñoo xam ne xamuñu, yóbbu ma coach, yóbbu ma entraîneur. Combat boobu li si laxasu dafa bëri. Yóbbu ma coach, yóbbu ma entraîneur. Man kese maa doon entraîneur sama bopp ak sama boy. Dëggal na réeroo moo amoon sama diggante ak samay coach, samay staff, comprends nga? Mais si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, jàmm amaan na suñu diggante man ak ñoom. Ba jóge ci combat bi. Ma war a may la combat bu erreur moo ma daloon, parce que dama demee mer. Combat boobu dem naa ba ci biir géew, ñu may jox samay galaaj, ma koy sanaat booy ne leen téelee ko kisi gi dama koy daan. Parce que gëm-gëm laa doon doxee. Comprends nga? Voilà. Ma si sant Yàlla bu baax a baax na, parce que dama war a ñàkk rek ñàkk. Suñu borom moo ko dogal. Petit Lo jàmbaar la, mbër la, daf ma war a daan, daan ma. Comme ni may daanee sama yeneen morom, comprends nga? Maa ngi sant sami Maguette Seck, suma père, sama lépp, Boña, Boña numéro 2. Dafa jógee ba Gunaas ñëw, maa ngi koy sant, di sant ñoom jàmm gën, waa jàmm gën, ñoom kii nii, ñoom Jili Sita, ñoom Mbaalo, maa ngi bëggee ñooñ bu baax a baax baax. Di bëggee Belal tamit, moo jaar fii, Cheikh Sita moo ma defaral lii, may ma ko. Barke Maam Seraw, di nuyu sama sëwru Cheikh Fall. Waaye àll bi yëpp daanaka seen na.
Santal autorité, neel maa ngi sant autorité yi la jàppale yëpp.
Na seen xel dal.
Oui, incha Allah, sëñ na.
Waaw.
Sëñ na, man damaa sonn, barki Maam Serap Fall.
Yaa ngi bëri mbër bu mën a bëri.
Sëñ na, maa ngi nekk si open press sànq. Ku ma gis naa ma Mama Lamine yëngatul, mais damaa sonn. Barki Seydina Mouhamed, damaa sonn. Bu ma gëjee nelaw, xaw ma kañ la.
Lépp ci
parce que tant que andiwu ma ndam, incha Allahu rabbi, du ma nelaw.
Fay bor bi.
Barki Maam Serap Fall.
Dégg naa la, maa lay dégg.
Maa ngi sant gars yi nag. Grand koñ yëpp maa ngi sant, oma seen fay, sama jigéenu koñ yi. Autorité yi. Monsieur le maire.
Monsieur le maire.
Dañoo jàpp ci combat bi, gisaguñ ko.
Dañoo jàpp ci.
Birama Niang maa ngi koy sant.
Birama Niang.
Ñëw na, def na effet. Waaw.
Birama Niang def na effort.
Maa ngi koy sant, ñëw na, def na effet. Dina di sant nag ñi si jàpp ñëpp nag. Waaw, ñoom, waaw, sama maire yëpp, grand koñ ñëpp maa ngi bëgg ñoom ñi si jàpp. Parce que suñu lii. Ibrahima Ndiaye maa ngi koy woo ci combat yu baax baax baax. Waaw, sama gars yëpp maa ngi woo ci combat bi, ñoom El Hadj. Waaw, ñoom ñëpp maa ngi woo ci combat bi, ñoom jàpp si. Mafia gétt gi tamit maa ngi lii, sama borom dara ko seredi. Mboor mboor yi maa ngi woo ci combat bi. Mboor mboor da ko chauffeur camion yëpp, da ko camion yëpp maa ngi woo ci combat bi.
Baye Jil Tarkinda.
Waa Waalo. Waa Waalo, oo ma seen fay, waa Waalo maa ngi woo ci combat bi ñoom ñëpp. Barki Maam Seera Fall, waa Diouroup. Waaw, waa Fatick, ñoom ñëpp maa ngi woo ci combat bi. Comprends nga? Waaw, kii, waa Gunaas, ñëpp maa ngi woo ci combat bi. Di sant sama mafia yëpp. Baale onze, Baye Jili Tarkinda, kooku sama père la, sama lépp la, Baye Jili.
Waaw, Baye Jili.
Baye Jili oo ma fayam, bu may wax ci moom fii laay fanaan. Barki Maam Seera Fall.
Santaale promoteur bi.
Baye Jili lépp. Ñu bëri ñu ma xamante ne ci làmb, Baye Jili moo tax ma xamante ak ñoom. Te ñoom dañuy yëkkati lu yéeme di ko teg sama loxo. Barki Maam Seera Fall. Waaw, maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax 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 baax. Di ko wax ne ndam la bëgg, te si kàttanu Yàlla dinaa ko andil ndam. Waaw, mais maa ngi sant ñëpp nag, képp ku ma tuddul rek jàppal ne damaa juum. Xel day fatu. Ibrahima Diop, Ibrahima Kajoor, Kajoor Production.
Kajoor Production.
Dem naa kër mu yëkkati xaalis bu bëree bëri bëri may ma. Barki Maam Seera Fall. Ibrahima Kajoor, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Dem naa kër mu yëkkati xaalis bu bëri may ma. Fallou Ndiaye tamit maa ngi koy sant. Waaw, Cheikh Sey. Gaa yëpp, waaw, man daal oma fayu gaa yëpp daal, maa ngi sant ñëpp. Waaw, maa ngi sant ñëpp, di ko woo, di leen wax tamit, xam ne lépp lu ñu xaar ci làmb ji, xam ne dinañ ko indi bu soobee Yàlla. Di woo gaa yi nag rendez-vous dimanche.
Incha Allah.
Dama bëgg ñu teel a ñëw, teel a ñëw. Dem stade, sañse ba jekk, ñëw toog ceena xaar moom, ma jàpp booy bi defaral ko, barki Maam Seera Fall, incha Allah rabbi.
Rendez-vous le dimanche 31 décembre 2023 à l'arène nationale. Kii di Mama Lamine numéro 2 face à Armée bu Réfane. Jaa ngeen jëf sama gars yi, bu kenn raté.